Day war di rafetal jëmale ci moromu jullitam, même su dul sa moromum jullit sax da nga war a rafetal jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ñoom nga nekkal ci société bi. Question boobu maa nga doon xaar, xam naa ni xamoon naa ni di ngeen ko laaj, mais élection locale yi mi ngi ñëw, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, ba nga xam ni daal dinañ ko mën a def ci jàmm ak salaam. Dëkk bi Pire moom sunu Pire la, kenn képp koo xam ne nga juddoo ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, soo sañoon jiite dëkk bi. Waaye nag ginnaaw yaakaar bi foor na lool, ñi ngi xaar population Pire ci boppam. Bis bu ñu ni mu tuddatee demandé sama candidature, ma gis ni carrément waa askan wi ñoom ñoo ko demandé, incha Allah dinañ jéem a xool nu ñuy def pour samp sunu ndënd. Mais ci loolu n'empêche ñi ngi waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ñooy kilifa yi dëkk bi, di waxtaan ak sunu mouvement bi di mouvement Wallu, di waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ñu war a waxtaanal. Suñ ñu ko validé rek, incha Allah dinañ samp sunu ndënd. Suñu ko gisee ni tamit waruñu ko mën a samp tamit, dinañ dellu ginnaaw. Mais incha Allah fii ak fan, fii ak 15 fan wala balaa at mee weer wee jeex, incha Allah Ndoye Bane na samp ndëndam ci maire bi mu déet, waa dëkk bi nañ ci am lu leer incha Allah. Covid bi gis nga ñun dañoo mënta bañ a ñëw, dañoo ñemewut a ñëw Pire julli si, loolu ñemewuñu ko. Suñ doon raam di ñëw Pire di julli si tamit dinañ ko def,